Sa borom kër. Ndoumbé, damay commencer li nga xamante ne nii mooy sénégalais yi, célébrité yi, maanaam ñi nga xamante ne dañu nekk ci milieu théâtre bi wala ñi nga xam ne dañu nekk ci musique bi, dañuy tàmm souvent ñu nekk ci seen diggu sëy, ñuy annoncer seen divorce alors que divorcé wuñu. Est-ce que loolu mës nga ko dund?
Non, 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 loolu moom mosuma ko dund. Mais tamit defe naa nit moom booy wax divorce am na fekk mu divorcé da pare. Divorce sax pour man kenn du ko ñaanal, kenn waru ko ñaanal kenn, ndax kuy dugg ci sëy rek pour sëy moo tax. Kon ay nit dafa divorcé te divorcé wu, pour man loolu amul sens tamit. Waaye nag noonu ngi fépp nag. Waaw, noonu ngi fépp.
Macha Allah. Mais nan nga gisee série sénégalais yi fi mu toll nii? Parce que dafa mel ni gëj nañ la gis de temps yi.
Waaw, gëj nañ.
Lan moo waral ñu gëj la gis? Sëñ bi moo la tere wala?
Non, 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 sëñ bi terew ma, ndax sëñ bi lu ma bëgg rek mu ngi ci.
Macha Allah.
C'est que nag parfois dafay laaj booy dooree dugg ci sëy nga toog gérer tuuti, tal sa jëkkër tuuti. Ci loolu rek laa nekkoon. Mais nag maa ngi fi te maa ngi ñëw ak lu rëy.
Macha Allah. Nan nga gisee série sénégalais yi fi mu toll nii?
Waa, série yi ça va de. Ça va, ñu ngi ci de, wax dëgg fa Yàlla. C'est que nañ gën a yokk rek te gën a wormaal kàddu yi. Waaw, mais ça va de, vraiment série yëpp a neex.
Wormaal kàddu yi lan lay signifier?
Mooy wax yi par exemple damay dugg man, xam nga, très rarement man nag du may seetaan film ñag yi laay gën a seetaan. Mais parfois ma dugg TikTok gis benn séquence boo xam ne dama koy seetaan ba damay tiit. Waaw, parce que dafa am wax yoo xamante ne ñun dañoo ñëw pour jàngale, pour yeete, pour wane li nekk ci réew mi. Mais kàddu yu ñaaw yi, ah, man pour man day yàq xale yi, mais defarul dara. Waaw, nañ defaraat kàddu yi rek, mais xale yi moom mën nañ li ñuy def te ñu ngi ci vraiment.
Parce que ñoo ngi seetaan récemment Infidèle, ñu ngi gis Leena mu ngi naan kii ndax daf ma gën a saf. Mais nan nga gisee wax yooyu, terme yooyu ak jëfin yi? Ah, def da nga ciy gis yoo xamante ne nii mën naa ni dafa yàq suñu ay doom. Est-ce que Ndoumbé Ndiaye mës na jouer loolu?
Leena maa ngi koy nuyu de passage, sama rakk jooju. Xam naa dañ ko def loo rek mu def ko.
Mais est-ce que c'est normal ñu def loolu? Yow tey jii, est-ce que d'accord nga bu ñu la doon forcer benn rôle bi, yow est-ce que di nga ko def?
Non, non, vraiment.
Lan moo tax doo ko def?
Parce que li tax duma ko def mooy dama am ay doom, dama am yaay, te man samay doom samay xarit lañ, samay complice lañ. Lépp lu ma def loo xam ne jaaduwul, dañ may teg comme ni ma leen tegee di leen wax ne lii jaaduwul. Kon moom war naa jouer loo xamante ne ëllëg bu ñu koy seetaan wala ñu dem seen école ñu mën a siggi xool. Parce que li ñuy def suñu liggéey la, dañ ciy tedd. Kon nag bu ñuy def it dañoo war a xool li ñuy def ndax suba. Man da foofu laa nekk vraiment.
Macha Allah.
Keneen ku def nag du ma la blâmer, damay xam ne sa yëg-yëg la rek, foofu nga toll. C'est ça.
Mais seen casting yi nan lay demee? Parce que dañuy am na ñoo xam ne dañuy wax ni casting yi dafa am ay proposition, xam nga, ñii naan mën nañ la doxaan ba bañ duñ la jël, dañuy am ñoo xam ne dañ leen di favoriser. Nan nga yow, nan nga ñu ci mën a expliquer?
Man moom vraiment loolu dalaguma man. Man de ma part personnelle kenn mësuma proposer lenn loo xamante ne lu ñàkk fayda la. Wuute nag ni mu la gisee rek la lay ëwale. Dara boo ci duggee pour wut si tur wala dara te nekkul sa métier, mën nañ la proposer lu ne. Mais bu fekkee sa métier la tamit, ku la xool dina xam ne lii sa liggéey la. Lay jox cër da ngeen liggéey, joxu la cër nga tàllal. Loolu la rek.
Nga tàllal ba caaka njaay.
Ba Caaka njaay.
Macha Allah. Kon ñoo ko dégg doon du média nee la ku leen ci gérer loo xam ne bëggoo leen ko rek, tàllalal ba caaka njaay. Mais série yi aussi ñu ngi wax souvent que ni xale yu jigéen ñi dañuy dugg ci série yi xeesal ba weex tàll. Ñu bëggoon xam ba loolu ba xam milieu bi moo ko laaj wala rôle bi ngay jouer moo koy laaj wala lan moo tax xale yi bëggatuñ naturel bi en fait.
Ah, mais xam nga loolu tamit producteurs yi ñoo joué si loolu. Parce que tey bu fekkee da nga am sa série, xooloo benn pata wala nga xool benn ku ñuul wala nga xool kenn koo xamante ne peut-être rafetul. Yow yaa ngi xool ku rafet, doo xool yow jeu bi mu am. Da ngay xool taar bi wala cheveux bi wala genre ta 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 ta. Ñoom noonu la ñuy dundee. Mais artistes yi fi nekkoon ba tey ñoo fi nekk. Waaw, ba tey ñu ngi dund li ñuy dund. Ba tey boo leen nee defal bopp neen tilimal ñu tilim, boo leen nee salte ñu salte, boo leen nee dof dof lu ñu dof dof lu. Am na xale yoo xam ne boo leen joué loolu duñ ko joué, waddul sa t-shirt xalaatuñ ko. Parce que ñoom peut-être looloo leen loolu moo tax ñu dugg ci art. Mais ñi tax Ah si, loolu mënul ñàkk.
ñu ñoo xam dañ ci dugg pour jaay daal.
Xam nga léegi waxuma aar rek, lépp loo gis rek lu nekk rek am na si ñoo xamante ne dañ si dugg pour jaayu, mais am na ñoo xamante ne dañuy liggéey te seen liggéey la, c'est ça.
Mais est-ce que yaakaar ne loolu mën na yàq aar bi?
Ah, man pour man mun du yàq aar bi. Aar bi dafa gën a avancé, mi ngi dox de. Gëwuma mu yàq aar bi de vraiment, parce que foo gis lu baax lu bon a nga fa.
Foo gis lu
Mais est-ce que yaakaar nga ne art bi mu ngi dox? Parce que boo xoolee ñu maanaam ñi nga xamante ne nii ñoo ci jàngale léegi bëriwul.
Waaye mi ngi dox. Xam nga fu tax ma ne mi ngi dox? Ku si nekk lii sa wërsëg yaa ngi koy jot. Yaa ngi dégg, ku si nekk lii sa wërsëg si aar bi yaa ngi koy jot. Sunu milieu bi nag dafa xaw a doy waar, parce que tête yi si njëkk peut-être am na si ñoo xamante ne ay mag lañu, ñu nekk si nga nekk ak ñoom di liggéey. Yaa ngi dégg, kalan defante wala genre, peut-être loolu dafa am na ci aar bi. Wala yaa ma neex, waaye man loo xool si man ba neexuma la rek, ma xool si lu ko raw ba neexu te topp ma kenn. Man moom dama part personnel, man langaamu ma ci kenn pour dem. Man kii laa yaakaar ak sëñ Fallou sama waa ji, luy sama wërsëg rek dama ci jot, c'est ça.
Mais aussi gis nañ récemment ki nga xamante ne ni mooy Halima Gadji di Marème ci mi joué Maîtresse d'un homme marié. Gis nañ ko benn instant mu amoon fi problème ak ñi nga xamante ne ñooy waa Marodi. Parce que ba mu génn moom ni moom dafay joué ay 8 mois wala 6 mois, duñ ko fay lu dul 300 000. Loolu est-ce que yow mës nga ko dund loolu?
Man moom
Parce que bu ñu déggee loolu dafa mel ni théâtre bi amul xaalis.
Ah.
Est-ce que
Am na théâtre, mën nga si tey xëy am ci xaalis, suba mën nga si liggéey perte si, te liggéey yépp la. Tey boo jëndee sa marchandise di jaay, tey mën nga am bénéfice 100%, suba nga indiwaat beneen marchandise nga perte. Loolu si ñëpp lay dal. Alima dafa njëkk a yuuxu rek, waaye ñun ñëpp a si dal de. Côté boobu nit da lay liggéeyloo nga sonn matin, midi, soir, nga pare 300 000 yooyu ngay wax sax du ci am, waaye 10 000 sax bu ñu la ko fayee sa ñàkk sa ñàkk la, yaa ko moom te day leer.
Macha Allah. Depuis quand nga commencé jouer théâtre?
Yàgg na nag, yàgg na bu baax sax, parce que ma yàgg na de. Boobu maa ngi gën a doon xale, parce que man dama juddu nekkoon ci famille artiste. Sama grande sœur di jouer théâtre, waaye lépp nag Aline Aïdara moom moo waral may jouer, parce que souvent daf ma daan fekk sama kër di ma jëli si suñuy dem répétition, mu may jël si, di ma jël si, di ma forcer. Man nee naa lu ma am ci aar rek Aline Aïdara la. Waaw, mooy lax la. Lu ma am ci moom rek, lu ma am ci aar rek moom la. Wax dëgg fa Yàlla, ndax forcé na ma ko ba mu ne ci man, te loolu yàgg na. Waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que mës nga ci dund lu la naqari?
Waa, du ñàkk nag, du ñàkk de. Xam nga nit moom lu muy def rek mën na ci am bànneex tey, suba mu am ci nakar. Mën naa ci ne exemple am naa ci lu ma naqari parfois, parce que nekk ak ay nit di liggéey ak ñoom ba nga nekkee xale ba léegi ngeen di dund, ngeen di dund, ngeen di jàppalante ci côté yépp. Bu programme amee nga jël sa alal def ko ci ñoom, ngeen di ànd di liggéey, ñu jékki-jékki mu neex, ñuy wut yaa ma neex. Kon mën naa si dund naa ci lu ma naqari.
Loolu lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, aar bi, si aar bi laa ko dundee, ci aar bi.
Ci fan nga ko dundee?
Si sunu milieu ñun su ñun, parce que man ku ma xam-xam ne exemple Thiès laa dëkk.
Macha Allah.
Ci troupe laa bokk. Est-ce que comprendre nga? Kon am na yoo xamante ne buñ koy def mën nga ci gis lu la naqari ci côté boobu, mais dangay xam ne jàmbur def la ko, say raq la ko def, say raq ñoo la ko def peut-être, te ñi la ko def it sa loxo daawul jug ci ñoom. Kon dangay sant.